Mais dégg ngeen lu mu wax ci rajo bi, suma diggante ak moom lu sincère la. Suma diggante ak Momy Dany Gueye ki nga xamante ne moo fi bàyyeekoo lu sincère la. Suma diggante ak Wally Seck lu sincère la, parce que du lu ma wër, ñoom ñoo ko sàkku, parce que ñoom ay nit yu ma fonk lañ, ma fonk lañ. Momy nag dafa particulier woon ci man, ndax Momy a su cacher ses relations, a su cacher son amour envers peut-être ñu bari ba kenn xamulu ko dara. Benn nit bu doy waar moo dem ci Sénégal, nit boo xamante ne mën naa ñaanal ñëpp, mën na ñaanal, parce que jigéen bu sell la. Donc ñun, depuis hier, on a été très affecté. Moo tax gisu leen ñu dem ba léegi, parce que fii mënuñu foon ñëw moom, parce que ñu ngi koy yëgee la, yëg-yëg la, yëg-yëg la. Ñoo ngi jaale Bougane suñu doom, di jaale Wally Seck suñu doom, di jaale Fatou Kiné Diouf Diaga, di jigéen ju sell, di jigéen ju baax. Mën naa jur tey ki ñuy wax ci Sénégal, ki ñuy wax tey ci Sénégal bi moo dëgg. Kiné Diouf Diaga mën na ko jur. Kon yàlla na Yàlla defal ko àjjana firdawsi. Asalaamaaleykum.
Honorable, démb dégg nañu jooy yu metti yi nga xamante ni amal nga ko
Ci biir.
Dégg nañ jooy yu
Mais c'est normal, loolu xëy na peut-être sax jooy ñu dégguñu ko, mais li ma wax léegi la. Xam nga nit boo xam ne bu amee yëg-yëg ci yow, moo lay woowoo di la ko waxal boppam. Moom it sori na ci man, ñun xam nañ, man xam naa li ma wax. Moom it sama xarit la, sama doom la, daf ma bëgg te nit ñi musuñu ko xam. Nit boo xamante ne daf laa maman, su ma feebaree, su ma xoolee sa vidéo reetaan, sama xol sedd, kooku sori na ci man. Mais Yàlla moo dogalee noonu. Ñaan bañ a am émotion moo tax dem ba léegi ñëwuñu fii taxaw, parce que tamit émotion yooyu, moment yu dur la, nga vivre ko seul mu jàll moo gën nga ñëw taxaw. Mais wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla na coonoom yem ci àdduna.
Yaa lan ngay xelal sa doom Wally Ballago Seck? Ñëpp xam nañu dafay préparer album, situation fi mu toll nii, lan nga koy xelal?
Waaw, xam nga naqar dab na ko ci yoon bi, li ci des naqar dab na ko ci yoon, mais li ci des Yàlla na ci def ndam, incha Allah, li ci des Yàlla na ci def ndam.
Ki ñu taxawal muy Dame Sène, moom itam mu daal di ñëw indi jaalam ci li nga xamante ni moom moo di génn àdduna Momy Seck. Dame, ñu ngi lay nuyu ginnaaw biñ la jaalee Momy Seck.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bu tedd bi, sant sama ñaari waajur, di masawu ñi nga xam ne ñoo ñàkk. Sama teewaay fii nag, kenn du laaj lu tax, ndax sama diggante waa kër gi, waa famille bi. Xam nañu santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaanal ñi ay dem gi, Yàlla suñu borom yërëm ko te jéggal ko, xaare ko àjjana. Di masawu bu baax nag képp ku takk ci famille bi, ñu lay masawu bu baax a baax a baax.
Dame, gis nañu groupe des médias amoo fa woon sens interdit. Ñu bëggoon a xam tey sa relation ak Momy Seck.
Man nag moom it jot ñu woon xamante, waaye famille bi, ku laal Momy laal nga Wally, ku laal Momy laal nga Thione, ku laal Momy laal nga Kiné Diouf. Te ku ne xam na ni Wally, Yàlla moom booleeg moom. Thione doonoon suñu baay ñun ñëpp, nekkoon ku ma bëggoon. Kon tey ñoom bu ñu amee lu mel nii, lu day nii dal seen kaw, kon man dëgg Yàlla su ma fi dikkee war naa fee ñëw. Loola war a sama teewaay tey fii, ñu woon pour jaale si, loolu rek may indi woon tey.
Alors Dame, ku nekk xam na ni Wally Seck mi ngi doon waajal génne album international, li ni mel daal di këpp si kawam. Alors lan nga koy wax?
Waaw, ak cant la, ak cant la, di ko masawu, ndax li moom dara gën koo rëy, li dara gën ko ëpp doole, ndax bakkan moom dafa foor, moo raw lépp. Kon nag Wally ñu ngi koy wax pour mu gën a muñ, ndax lii rek dafa metti. Wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ne boo ci nekkee yi am mel ni am gàllankoor yi, da nga koy sante Yàlla suñu borom. Yàlla nag bëri na sutura te Yàlla mën na lu ne. Kon nag dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñëpp jàmm, lépp lu waay di wut rek mu doon sa njiglaay, te bu yegsee it nga mën koo jëriñoo. Jàmm ak salaam.
Alors Dame, balaa ñu laa bàyyi, dégg nañu benn influenceur muy Adamo, li nga xamante ni jot na ko joxe ci ay révélation. Moom it dañuy wax ni dafa feebaroon feebaru cancer, maanaam mën nañoo wax ni sénégalais yi xam li faat moom yëpp ci moom lañ ko déggee. Ndax rafetlu nga tey acte boobu mu def?
Man wax dëgg Yàlla, gis nga nit bu gaañoo, du ma mën lu dul ñaanal ko. Man nit bu gaañoo, ndax ku ne war nga bàyyi sa xel sa bopp, ndax bés a ngi ñëw, ndax bu xalaat ne bés a ngi ñëw nga dugg ci suuf si. Wax dëgg Yàlla, looy def ak looy wax di nga ko xoolaat, parce que àdduna amul solo, te yii yëpp ay détails la yoo xam ne ci àdduna lay yem. Moo tax lu waay di wax na rafet, rawatina nag aji dem. Nit bu demee, ñu wax ci moom lu rafet ak loo mën a xam ci moom, muy lu ko dal ak nu mu meloon ak nangam ak sàngam.
Tey jii booy seede, na nga seede ay seede yu rafet, ndax ku nekk di xëy bés ñu dugal suuf, ndax kenn deewagul, ñëpp suuf ci air bi, ñëpp suuf lañ jëm. Kon nag nañu gën a moytuwaat yenn yi te xam ne àdduna.
Mel ni moom mi, parce que moom it ci sutura lañu wax ni la feebar.
Man moom mi day wax dëgg Yàlla, xamaluma ko dara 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 dara. Nit ñi daal laa dégg ci mu gaañoo, ñu naan ku baax la, ay lu ku baax rek laay dégg, dégguma leneen man, wax dëgg Yàlla vraiment. Te xale la woon, nekkoon ci këram di sëy, borom këram gërëm na ko, ay mbokkam gërëm nañ ko. Kon nag moom mi dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom dimbali ko, yóbbu ko ci àjjana firdawsi. Te nag bëgg naa adduna bi yu mel ni boo amatee, ndax yu mel nii da ngay gis lu nekk, yu mel ni ngay dégg lu nekk. Kon nag nit ñi defaat attention, arrière, xoolaat seen bopp, xoolaat li ñu doxale ci àdduna bi, parce que àdduna bi dafay jeex, am na yoo xam ne jaru ko. Te boo ñëwee ci yu mel nii après da ngay gën a yeewaate ci àdduna. Yàlla na Yàlla dool sutura ñu ñëpp rek. Tey wax nit bu demetee, dañuy wax ci moom lu ñu xam. Nit bu demetee, même loo ko xamal, bu dee safaan wala ak lu mën a doon, boo mënee maanu nga maanu, ndax kenn xamul fa nga jëm ak nan ngay mujjee. Yàlla na Yàlla dool sutura.